Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi. Man la Barthélémy Dias, homme politique, maire de la commune de Mermoz Sacré-Cœur. Mais ñëw tey, mbokk yi, di leen di massawu, di leen di ñaanal tamit Yàlla teggil leen nattu bi, ak tamit di ànd ak yéen di sàkku ñaan ci Yàlla. Yàlla na Yàlla xeeb dolli te yokk sutura ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, lu fu may tàmbali d'abord mooy di encourager, di féliciter autorité administrative yi ak autorité sanitaire yu ngeen xam ne ni ñu ngi fii tey biir Sénégal di def seen kéemtalaay kàttan pour dalal xelu askan wi ak tamit pour xeex doomu jàngoro bu ñuy wooyee coronavirus, ñeneen ñi di ko wooyee Covid 19. Fii ci commune de Mermoz Sacré-Cœur, ba xew-xew bi amee, ba tiis bi dalee ci réew mi ba tey, ñu ngi gestu di def suñu kéemtalaay kàttan pour xool fan la ñu mënee jëlee ay koppar ba mën a ànd ak suñu njaboot, suñu mbokk yi, suñu dëkkandoor yi, suñu wëllëre yi, suñu kilifa yi, pour mën a xool lan la ñu mën a def ba mën a dalal xelu askan wi ak képp ku nga xam ne ni tamit Yàlla def nga am doomu jàngoro boobu tamit, lu ñu mën a def ba dimbali la ba Yàlla mën la suturaal nga delluwaat ci sa mbokk yi, ak tamit xool tamit lu ñu mën a def pour mën a tester ñu nga xam ne ni suñu wootee peut-être ci ay numéro 0800 du ñu am réponse bu ñu fa soxla, wala ñu nga xam ne ni tamit ñu ngi liggéey ci ay poste de santé ak yu mel noonu, soxla tamit ndimbal. Donc décision bu ngeen xam ne nii jël nañ ko mooy commune de Mermoz Sacré-Cœur bu ci njëkk dinañ dégager benn enveloppe bu 100 millions de francs CFA, jëbbal ko lii di xeex contre Covid 19. 100 millions boobu nag, mbokk yi, fu ñu koy jëlee mooy lépp lu ngeen xam ne dañ ko jàppoon ne ni peut-être nekkoon ay activités yu mënoon ñàkk, activités yooyu la ñu daal di dakk, annuler leen, te xaalis buñ fa tegoon ñu ne dañ fay jël xaalis boobu dajale ko song xeex boobu ndax Yàlla mën ci def sutura. Bu ci njëkk mooy lii di nekkoon pèlerinage à la Mecque. Yéen xam ngeen ko, umra bi dañ ko annulé, Makka bi tamit yéen ñëpp déggoon ngoon fii ministre des Affaires étrangères defoon conférence de presse ak ambassadeur yu Arabie Saoudite, wax ne ni que dañu suspendre lépp luy ay inscription ak yu mel noonu. Donc mairie Mermoz Sacré-Cœur dañu débloqué woon enveloppe pour 40 millions pour le pèlerinage à la Mecque, dañ koy annulé. Pèlerinage à Rome mooy 12 millions, dañu naroon signé avec le SYNPEC benn convention, boobu tamit dañ koy annulé, muy 52 millions. Bu ci tegu mooy secours fête de Pâques. Mais jëgalu nag ci suñu mbokk catholique yi, ren commune de Mermoz Sacré-Cœur du joxe secours pour fête de Pâques. Ñu ngi ñaanal nag ku ci nekk nga mën a célébrer une bonne fête de Pâques en famille. Wante 20 millions yu ngeen xam ne dañ ko naroon génnee ci ay secours pour dimbali suñu mbokk catholique yi ci ngalax bi, dañ ko annulé. Bu ci tegu tamit mooy dañu annulé secours yu ngeen xam ne ni moom la ñu réservé woon ci fetu Tabaski, mooy pour un montant de 40 millions. Donc loolu yëpp suñ ko dajalee dina toll ci 112 millions. 100 millions la ñuy débloqué pour xeex Covid 19. 100 millions boobu nu muy tëddee mooy commune de Mermoz Sacré-Cœur dina génne enveloppe pour 50 millions pour dimbali askanu Mermoz Sacré-Cœur ci confinement bu leen état laaj ngeen def. 50 millions yooyu dinaa si delluwaat parce que dinaa joxe ay numéro de téléphone, dinaa joxe tamit ay adresse email te.
Dinaa joxe man mi sax suma numéro personnel de téléphone, parce que la situation est grave et la situation est sérieuse. Donc ma bëggoon askan wi xam ne ni que 100 millions boobu nu muy tëddee mooy, wax naa ko, nee naa 50 millions denrées alimentaires, 17 millions dinañ ko jënd fii ci mairie bi ci ay masques, ay gel ak ay gants pour tas ko ci commune bi, dugal ko ci kër yi. Ñetti poste de santé yu fi nekk mooy bu nekk Mermoz, bu nekk Sacré-Cœur 1 ak bu nekk fii ci Baobab, ci paroisse Saint-Pierre des Baobabs. Poste de santé bu nekk dina jot 1 million ci ay koppar pour ñu mën leen jàppale ci seen taxawaay ci xeex bi contre le coronavirus. Dina am benn enveloppe de 5 millions nga xam ne dinañ jënd ay masques, ay gel, ay gants, ay combinaisons ak ay thermoflash, jëbbal ko poste de santé yi. Dina am benn enveloppe de 15 millions bu ñuy débloquer ci ay secours pour les populations. Ma bëggoon leeral wax ci 15 millions yooyu mooy retraités yi ñoo ko moom, nit ñu feebar yi ñoo ko moom, nit ñu nga xam ne ni Yàlla def amuñu ay wajur, ñu leen di woy ay orphelins, ak ñu nga xam ne ni ay couches défavorisées la ñu. Te duma fàtte tamit chômeurs yi, ci la ñu bokk. Bu ci des tamit, ci 100 millions boobu, dinañ appuyer service d'hygiène ci ay produits ak ci carburant. Dinañ appuyer commissariat de Dieuppeul ci seen taxawaay, surtout par rapport ak couvre-feu bi. Di ñaax tamit askanu Mermoz Sacré-Cœur nañu respecter les instructions, les directives des autorités administratives et sanitaires, respecter couvre-feu buy commencer 20 heures di jeex 6 heures du matin. Dinañ jàppale tamit sous-préfecture des Almadies. Ma bëggoon nag, surtout ce qui concerne denrées alimentaires yi ak lii di secours yi, may joxe ñaari numéro de téléphone. Benn bi mooy 77 362 75 68, 77 362 75 68. Numéro boobu mooy pour ñu dëkk Sacré-Cœur 1, 2, 3 ak Mermoz. Beneen numéro bi mooy 76 189 47 84, 76 189 47 84. Numéro boobu mooy pour ñu dëkk Baobab, Karak ak Amitié. May joxe tamit beneen information, mooy adresse email. Email bi mooy commune Mermoz Sacré-Cœur, commune Mermoz Sacré-Cœur en un seul mot, @gmail.com, commune Mermoz Sacré-Cœur @gmail.com. Dama bëggoon leeral wax ji. Wax ji mooy lan? Mooy ndimbal bi dañuy dimbali ay kër, dimbaliwuñu ay nit. Donc képp ku jàpp ni mën na gis boppam ci lu ma wax nii, moo xam fu mu dëkk, xam na numéro bu mu nar a woo. Su wootee ci numéro boobu, dinañ ko woo jox ay instruction. Ci instruction yooyu, adresse mail bu ñu leen jox, da ngeen nar a def photocopie seen carte d'identité. Te képp ku nga xam ne ni dëkkoo commune de Mermoz Sacré-Cœur, nga jëggal ñu rek ci wax ji. Soxlawul ngay wuti ji certificat de résidence, soxlawul ngay insister, parce que ku amul carte d'identité bu nga xam ne ni ci carte d'identité boobu adresse su Baobab, bu Karak, bu Amitié, bu Mermoz wala bu Sacré-Cœur 1, 2 wala 3 nekku si, soxlawul ngay woote, parce que doo jot ci ndimbal boobu. Bu ci des nag, may joxe suma numéro téléphone personnel. Ma leen di ñaan nag ci situation bi na ku nekk ànd ak dal ak responsabilité. Képp kuy retraité, képp ku feebar, képp ku nga xam ne ni amoo wajur, wala képp ku nga xam ne da nga jàpp ne ni da nga ci nar a bokk, nga woote ci numéro yooyu, nga yónnee ci email bi sa photocopie carte d'identité te ñu lay gantu, nang ma bàyyil vocal ci suma WhatsApp 77 819 64 45, 77 819 64 45. Kooku mooy suma numéro personnel. Dama leen di ñaan ngir Yàlla, ku ci bàyyi vocal, na nga yónnee tamit ci vocal boobu tamit sa photocopie carte d'identité. Lu ci des, man dinaa ko lijjanti. May dalal xelu mbokk yi pour wax na ni que bépp projet bu ngeen xam ne ni commune de Mermoz Sacré-Cœur songoon na ko ci 2020, moo xam tali yi ñu naroon liggéey Mermoz, Moo xam poste de santé bu ñu nar a liggéey Sacré-Cœur 3 ak yeneen projet yu ngeen xam ne ni lancé nañ leen ba pare wala dépouillé nañ leen ba pare, projet yooyu duñ leen laal ci kattanu Yàlla. Lu ñu namm def nii mooy débloquer 100 millions yooyu. Su doyulee, am na feneen fu ngeen xam ne am nañ yaakaar mën fa jële tamit ay koppar, moo xam ci suñu carburant, moo xam ci suñu ay salaire, moo xam ci suñu ay tukki ak suñu ay frais de mission ak yeneen ñu ngeen xam ne ni am nañ yaakaar que mën na ñàkk ci courant 2020 bi. Wante na ngeen dalal seen xel yi, dinañ def suñu kéemtalaay kàttan. Lu ñu Yàlla baaxee dinañ ko dugal ci xeex bi. Fu may daanele nag ci wax jooju mooy docteur yi laay bëgg a waxal, docteur yu nekk Sénégal, Yàlla may leen xam-xam ci lu mel ni coronavirus. Ñun dañu dégg benn tubaab bu ñuy wooyee professeur Didier Raoult, nekk fële Tugal, nekk moom faj na ay nit ñu amoon coronavirus ci benn solution bu ngeen xam ne ni dañ ci utiliser chloroquine ak yu mel noonu. Bépp docteur bu jàpp ne ni moom gëm na lu professeur Raoult wax, su jàppee ne ni mën na liggéey ak commune de Mermoz Sacré-Cœur, na ñëw ñu waxtaan, parce que ñun wax ji duñ ko ray. Dañu ne Tugal dëkku droit la. Professeur Didier Raoult su doon wax lu amul wala su doon def lu ngeen xam ne ni loolu yoon mayu ko ko ci sañ-sañ, dañ koy tëj ci kaso bi fële ci Tugal. Wax ji mooy lan? Mooy ñin ñi mënuñu nekk tey ñu jaaxle, ay nit bëgg a liggéey koppar seen kaw, parce que wax ji mooy dafa am ñu ngeen xam ne ni feebar bi daf leen arrangé. Ñun feebar bi arrangé wuñu, arrangé wul suñu ay wajur, arrangé wul suñu njaboot yi. Donc je lance cet appel à tout le corps médical, particulièrement aux professeurs qui pensent que ce que le professeur Didier Raoult en France a dit, s'ils pensent que cela est faisable au Sénégal, qu'ils sachent que la commune de Mermoz Sacré-Cœur est disponible à les écouter et à les recevoir. Mbokk yi.